Ñaan wird rek. Seenu tuub ak lépp foofu la mën a jaare mag ña.
Dëgg la.
Mag ña nekkan. Ñoom góor gi daaw góor Mbaay, maam Moussa Ale Mbaay, ñoom mi ñuy wax tey, dégg nga, ak Moussa Safna Mbaay, Ali Jonge, ak ñoom Baba Mbaay, ak ñoom Dawuda Mbaay, ak ku ñu naan ma Moodu Maada Mbaay, dofu xalifa Maada Mbaay ku jur moo daa fa ab lat ko lañ ja di ko def ci kii bi jug ndaa la nga xam ne kuy tux du ca naan ca xabru maam Alaaji Malik.
Ndeysaan.
Kon damaa wax ni réew mi ñoom maam Sele Xule génn ci nag reel ko fanweeri nag ak ñett di fanweeri at ak yett.
Maam
Fanweeri nag maam Sele Xule ca Mbaraglu reel ko fanweeri nag ak ñett di fanweeri at ak yett.
Dëgg la.
Ana loon di nag ya nag, ndax loolu loo gis daa am ay tànk.
Alaaji Mbaax, loo gis am na
Waaw, dañuy gàmmu ba gàmm gi dungut, ñuy laaj ay burey. Ba ñuy laaj yi burey, maam Sele Xule boobu siide la. Réew moom boobu mu cëppaalal ab siide mooy ku bari nag, bari béy, bari fas, bari mbaam, bari lii lépp rek kër gi riir. Loolu lañ tudd ab siide.
Dëgg la, Alaaji.
Loo ko laaj am na ko. Booba piis képp lañ dul am.
Wax nga dëgg, Alaaji.
Waaye loo leen laaj ci wàllu wolof rek am nañu ko. Maam Sele Xule ñëw ni ko waaw, sukk fi kanam di ko wax ak moom ba yàgg, mu ne ko waaw ma Alaaji, mu ne ko waaw, mu ne ko buri yi ñuy laaj, lu tax ñu di ko laaj? Mu ne ko xanaa gan ñi, luñ terale gan ñi, toppatoo leen ci leen moo tax ñuy laaj, jënd koy basang man cee toog ba mën a jàng.
Dëgg la.
Tey lu commencé sew nag doo ne lu door sew.
Door day sew, Alaaji Mbaax.
Ndoor ta lay sew. Lu rëy loo fi gis ba di ko yéem ba muy door sew na ruuj ba mel ni karam.
Dëgg la.
Ah, mu ne ko loolu rek, mu ne ko waaw, mu ne ko waaye loolu tax nga di ko def? Mu ne ko ak teral ca gan ñi. Mu ne ko jàkk ne ko sarax ma gan ñi. Mu ne ko ah dee metti di. Mu ne ko nga jàpp ci yàgg Yàlla. Mu ne ko may naa la gan ñi. Maam Sele Xule reel ko fanweeri nag ak ñett, fanweeri at ak yett. Ndakaaru ak Ndar door a wàlli si. Ba léegi nagu maam Sele Xule jëkk dee muy nagu ndifiif. Bala ñoo tër wenn nag dañoo tër nagu ndifiif ba noppi.
Ca Tiwaawan.
Ca Tiwaawan. Loolu mooy li am. Maam Sele am sàq bu ca moom njaga ma jigéen daak moo gàddaay Alaaji Maalik ni ko Sele du fenn, fii la.
Du fenn.
Waaw, ñu mbarag lu waaye ñu àjjana ak mbarag loolu dàq ñu am mbarag lu waaye mbarag lu. Maam Sele Xule ni ginnaaw ñu ngi tëkkale mbarag lu àjjana, man maa ngi wuti fu ma jaamoo Yàlla. Daal di ñëw ba di wër di wër ba dëkk bu ñu naan dëkk bu ñu naan di gii tey nga xam ne fa la njaga dakk juddoo ñoom ak Anta Samba Xule mu sëñ sëñ Ndakaaru. Ñëwal batiku mu ñëw ba foofu, waxtu tàkkusaan jot ñuy timis, mu julli wàcc. Ba mu jullee julli ba noppi ñaari rakk, ñett, ñeent, ba muy waaj a sëlmal, muy waaj a sëlmal, maama Sele Xule, maama Alaaji Maalik feeñu ko ni ko Sele Xule du fenn, foofii la. Looloo andi maam Sele Xule.
Muy mbaraglu.
Ba mu gàpparee ñeenti rakk laata moo sëlmal, maam Alaaji Maalik ko feeñu ni ko Sele Xule du fenn, foofu la. Moo war a sancum di fiif marag lu bàyyi ko mu di fiif, mu bàyyi ko marag lu maam Njaga Xule sanc di fiif, am fa Njaga Rekki Njàmme Moranta mel mi doon jàngale fii ci cëriñ, ak Saliou Xule ak Anta Samba Xule ak Faat Xule ak Aminta Xule ak Binta Xule. Faat Xule ama moo jur amat Eliman Alioune Siis bii tey ci Caaroy. Kay moo jur Omar Ndoy ca dëkk bu ñu naan Kaolack. Maam nga nu saa su Maram Njaay jëmb Demba, Isa Njaay jëmb Demba, Awa Njaay jëmb Demba, ngola seen kër maam la ñuy yendu fa la nuy fanaan. Atuma jur bu sey bu dëngeeñ mbaal demba sax réew ñu ne mbaalo gay dégg nga réew mi de, mbaalo gay dégg nga réew mi fa ngay dugg ci biir mbarak.
Dëgg la.
Mbaalo gay mu faa béy dégg nga béy ji fu mu tàbbee, mbaalo gay mu faa béy ngu ñu seen wi ji ndooy dégg nga fa ndooy ji duggee mbarak lu maa dem ba maa ne maa béy. Moo tax man la réew mi mën nañoo xuloo waaye mënuñoo xattante koo wax mbokk moroom maa yàq dul xam.
Jërëjëf Alaaji Mbaax Mbaay ba jëwal mbaraglu moom Fatou Mbaay moom Paate Xandan. Góor gi Mor ma Samba Jéer Jeng am doom ñu wax soxna am Satu Jeng, ñu jox ko Sëriñ Yankooba Njaay ca Njare Wàqi, mu am ca Sëriñ Maxtaar Njaay ak soxna Faatu Njaay ak soxna Aminata Njaay ak Sëriñ Moustapha Njaay ak Sagar Njaay ak Sëriñ Cheikh Njaay ak Sëriñ Lamine Njaay ak Duut Njaay ingénieur ba ak Sëriñ Njaay. Alaaji Mbaax, Mor ma Samba Jéeri Jeng, soxna Mati Jeng moo ca topp, jox ko Sëriñ Saybata Faal ci Tiwaawan. Soxna Mati Jeng moo yoroon daara ja di déglu tariya di bindaaluwa ya. Soxna Roqay Jeng a ca topp ak Njaga Jeng ak Sëriñ Njaga Jeng ak Sëriñ Momar ak Sëriñ Mbay Jeng. Alaaji Mbaax, Mor ma Samba Jéeri Jeng daal moom baameeram ngay kenn rek la, moom tuleeram ngay mu wees jaxam dama jor ci meew nu jaxate di nit koo xam ni man maa wax ni buñ ko doon tudd fii ba suba du jeex, waaye nag fo dafa am ñu bari ñu jànge ci moom.
Ñu bare moo leen dalal alxuraan. Góor gi Samba Dukumaan Njaay ca daara jële génne. Daara yi Mor Masamba Jéeri Jeng ca la génne.
Waaw, la génne, waaw.
Ku ñuy wax Pierre Njaay ca daara jële génne. Ku ñuy wax Samba Jaago ca daara jële génne. Ku ñuy wax Alaaj Daam Sekk ca Ndar ca daara jële génne. Ku góor gi Amadou Diop Maram Sumaare ca daara jële génne. Ku ñuy wax góor gi Moussa Sey ca daara jële génne. Góor gi Saalum Jaañ ca daara jële génne. Waaye Alaaji Mbaax, soxna Ayda Si nag mu Cheikh Seydi Hadji Malick jox ko sëñ Adi Touré ca Faas Touré. Mu am ca sëñ Moustapha Touré, sëriñ Maodo Touré, sëriñ Abdoul Aziz Touré. Sëriñ Adi Touré ni nag mooy bàyyi Cheikh Touré, Cheikh Adi Touré sunu xarit baax bii ci benn baraak. Nga xam moom it alxuraan rek ko ñor.
Waaw waaw.
Ak soxnaam ñu ngi leen ci bégal baax. Ndax ku tudd Mor Masamba Jéeri Jeng, tudd Faas Touré, tudd sëñ Adi Touré, tudd sëñ Maodo Touré, Abdoul Aziz ak Moustapha, ñooñu ku leen tudd, tudd nit ñu baax. Ku ñuy wax Mademba Gaye ca daara jële génne. Jigéen ju ñuy wax Astu Bari ca daara jële génne. Ku ñuy wax Xadi Njaay ca daara jële, Xadi Njaay Ndaak ca daara jële génne. Ku ñuy wax Fan Njaay Awa Garmi ca daara jële génne. Ku ñuy wax Maître Lamine Gueye. Bakar Wali Mudu Fanta Njaay jàng na Ca daara jële génne.
waaw waaw.
Góor gu ñuy wax góor gi daaw góor mbaay mi nga doon wax léegi ak Moussa Ale.
Waaw waaw.
Ca daara jële génne. Góor gi Moussa Ale Mbaay ca daara jële génne. Ñooñu Alaaji Mbaax, xam nga boo gisee mag ña ñu baax la.
Lool.
Góor gi Moussa Ale dafa ne sama soxna si boo amee doom ju góor Seydi Hadji Malick lay tudd. Soxna si Yàlla def mu am jigéen ñu tudde ko Jaal Mbaay, mooy Jaal Mbaay nii. Mooy Yaasin Jeng, moom la tuddee Yaasin Jeng Mor Masamba Jéeri Jeng. Ndax góor gi daaw góor ak góor gi Moussa Ale ñoom ñëpp ca daara jëlu jëne. Daara góor gi Mor Masamba Jéeri Jeng mi nga xam ne mu xaddam la di kilifa goo xam ne kenn rek la, Alaaji Mbaax Mbaay.
Waaw, moom ñi ci génne bari na, waaye ñi mu bokkal itam bari na.
Dëgg la, Alaaji Mbaax.
Ndax Sëriñ Cëmbal Jeng ca dëkk bu ñu naan ba Pire.
Dëgg la.
Ku ne dégg na Sëriñ Cëmbal Jeng.
Sëñ Jëmbal Jeng.
Waaw waaw, mel ni rek. Ca jamono dagu Baye Massamba Sall ak Gallo Kebe. Musa bu ndigoon seen maam rek a des gille ngir Yàlla ak kàddoom. Sala coro ma jigéen Jeng way ndeel kuma saago ñu ko jundum njaay mi sat ci laa.
Dëgg la.
Kor joor Jeng yugo fa ndias tax ba balaa ma sa dégg fukki bala ñaar tàkk. Xam nga nag daa am ci diggante boobu lu mat a leeral.
Dëgg la.
Ndax ñi sant mbay ñu di leen way naan leen kan mbay balaa dégg fukki bala ñaar tëx ba ma faali ko mandaama.
Ma faali ku mandaama.
Waaw, daa bokkul kii ñuy tudd nag te ni ñaa ngi koy jaxase. Ma faali ko mandaama tëx ba la ñu wax. Kooku mooy maam yi ñuy sant mbay te dëkk ndaat.
Dëgg la, géwél yi.
Waaw, mooy géwél yi bi sant mbay te dëkk ndaat. Waaye nu yugo faali njaay di sa tëx ba balaa mu sa dégg fukki bala ñaar a tàkk.
Kooku jigéen la dëkk.
Kooku jigéen la dëkk, faa jeng la sant.
Wax nga dëgg.
Moom lañ naa yugo faali njaay di isa tëx ba balaa mu sa dégg fukki bala ñaar a tàkk. Joor maay ak joor bi geeg joor rek laak joor mu neex maa woo door ni yugo faali njaay di isa tëx ba balaa dégg fukki bala ñaar a tàkk. Musu bunti ko sama mama nga des gille.
Ma nga des
taal coro ma jigéen jeng way ndeel kumba sàkku ñu xuñum day mi sàtt ci laa.
Gille sax
way de nag génnulum néeg.
Gille sax Alaaji Mbaax ci ñooñu sant Jeng, gille faaw ñu reeral ko Alaaji Mbaax. Ndax gille toolu xare la woon ca Jolof.
Waaw, gille tool la.
Toolu xare la woon boo xam ni nangoo naa ci nit ku baax mooy wax ni gille nit la woon.
Waaw.
Nit la.
Toolu gille la.
Ab uude la woon bu doon aw ca penc ba. Dakar ga mu wéer woon nag di fa aw, ñu def ku dee ci penc, ku dee ci xare bi, ñun di leen ko bu ci Dakar gille loolu war a gille. Waaye foofee noonu mbëllëxe la.
Ni ko yóbbu
Mbëllëxe la.
Xare ba mbëlëxe la.
Mbëllëxe la. Waaye nag Dakar gille googee ñu doon des ku dee rek, ñun di leen yóbbu ci Dakar gille gi, loolu la bataille de Gille. Ñu ngi ko xeex ci 1886. Alaaji Mbaax, téere yii nag ci kàggu Sëriñ Mor Masamba Jéeri Jeng la nekkoon. Téere bu ñuy wax kitaabu tafsir, téere bu ñuy wax muhajjatu, téere bu ñuy wax muxaddima ak Ibnu Malik ak ajarun. Yii ci kàggu góor gi Mor Masamba Jéeri la woon. Mor Masamba Jéeri Jeng nag di nit ku baax koo xam ni ku ko tudd tudd réew mépp. Ñu ngi ciy bégal sunu xarit baax Alaaji Papa Ibrahima Ndiaye Zabi, ndax moom l'islam rek ko ko ñor, diine rek ko ñor, di nit ku baax Papa Ibrahima Ndiaye Zabi. Moom it nga xam ni Alaaji Mbaax du jóg foofe ci kër sëñ Mamour Ndiaye. Te sëñ Mamour Aman Ndiaye maa bi ko jur.
Waaw waaw.
Aman Ndiaye maa bi moo seedoon borom Tuubaa keroog.
Sëñ Bamba, waaw, moo ko woloon ci
keroog bu muy dem ci géej gi moo ko seedeeloon.
Waaw waaw.
Alaaji Mbaax léegi ma dem ci jéeri.
damay liggéey
Moom Fatou Mbaye, moom Paate Xandat.
Waaw, xam nga moo tax réew mi mën nañoo xuloo waaye mënuñoo xas sente.
Ndax dañu naan Modou Ndiaye maa béy la woolu cim taax naa ko damay liggéey léegi ma dellu seeti.
Dëgg la.
Xam nga mooy li ma la wax léegi ci réew mi, ndax gindi nañu ci lépp lu bari, gindi nañu ci lépp lépp lépp. Waaye dafa am na koo xam ni day déglu xam sa cosaan gi ñu wax Malick Diop. Malick Diop nag Cheikh Ndiaye ndi yaayam fii ci dëkk bu ñu naa Pikine. Soo toppee Ndiaye ji nag da nga ko daal di yóbbu Jolof. Waaw, Ndiaye ji boo ko toppee Jolof la jëm.
Dëgg la Alaaji Ba.
Di mbokk maam Serap Fall ci googu wet gu jige jige ngir Cheikh Ndiaye ndi yaay ja. Waaye nag su fekkee da nga ko jàpp, da nga ko daal di yóbbu ci Yusufu Diop ca Faas, mu xaadu maam Alaaji Malick Diop ji.
Wax nga dëgg.
Ndax maasam biram coro seen maam ma nga def ca xasar na kera xasar na moom la ñu watoo. Maasamba biram coro Diop la ñu watoo kera xasar na.
Wax nga dëgg.
Yungu ma jigéen Diop la ak sadiq ma jigéen Diop dem ba ko dog wàlle bi ci Njóob daa bokkal dem ko doxeej ba mu wàllee ba ngooy bàyyi ni ma ngooy ak ma dem ba ngooy ca pendama càngaay duggandoo ba Diop gi léegi la Diop. Kooku mooy Malick Diop. Mi ngi nii
Alaaji Mbaax, defe naa ni waa kër Ibra Degen Tanor.
Awa Saye Tanor.
Awa Sere Degen Tanor mu la diggee daan la bégal.
Ma samba ngoy latir ma des ñaami.
Ñaami seen maam ma ngay séréer sa jële kuma Fatim Maajoor maram ngaal gu dembaare o may nu yole kul xandan sali bi gi matar Diop sok la matar ma ca xasar na. Wax nga dëgg Alaaji Mbaax. Waaye Cheikh Seydi Hadji Malick bi mu ñëwee Ndar, bi mu nekkee Njarnde, sëñ Mor Masamba Jëri Jeng nekk Ndar dafa yónnee ci Cheikh Seydi Hadji Malick ni damaa bëggoon Cheikh Seydi Hadji Malick fekk si ma fii ci Ndar. Nee nu keroog dafa yebal ku ñuy wax Babali ak Ibrahima Dieng ak ku ñuy wax Abdou. Keroog ñoo seet Cheikh Seydi Hadji Malick fekk ko Njarnde. Nee na keroog bu ñu ñëwee wax ko xibaar bi, Cheikh Seydi Hadji Malick dana laxas àlluwa yi te téye jukki yi te lax te dajale bagage bi ñu fekk Mor Masamba Jëri Jeng Ndar. Waaye lu baax bu jógee lu baax rek lay seet. Keroog wax nañu keroog Cheikh Seydi Hadji Malick guddi la wàcc Ndar. Keroog ba mu ñëwee Ndar wax nañu soxna su baax su wax Fatou Gueye Abdou moo togg reer ba Seydi Hadji Malick jëkk reere ci Ndar. Soxna Fatou Gueye Abdou moomu moo jur ku wax Jaw Jaay Fatou Gueye ak Fatou Khady Fatou Gueye ak Magat Fatou Gueye ak mi Fatou Gueye. Nga xam ne kon lu baax bu jógee lu baax rek lay seet. Ki nga xam si kilifa diine di wàllu yu kamaal di nitu Yàlla wàcc na reer bi mu jëkk reer ci Ndar ko togg ko. Kon Fatou Gueye Abdou am na mérite. Alaaji Mbaax bay ba jool moom Fatou Baye moom Paate Xandal.
Waaw, fi ma bàyyi woon rek ci Malick Diop, ndax xam nga dañoo topp jëng ji ba indi ci Diop ji, te di nga di faral dégg ñu joor may ak joor bigee ak joor rek la ak joor mu neex maa woo.
Dëgg la.
Yu ko fan yaa si tax balaa ma sa dégg fukki bala ñaar a tàkk. Jëwriñ ñu ngi mexe daaw jaañ bul pend cergaan jeg caaci daaw jaañ mag ak mu ndaw.
Wax nga dëgg.
Bokk nag ci Malick moom mi nga xam ne mi ngi nii déglu ñu wax Malick Diop te mu dëkk ca Ouest Foire. Defe naa noonu la, man defe naa ne damaa dégguli tubaab, Ouest Foire la, defe naa noonu la.
Ouest Foire la, waaw, Ouest Foire la.
Waaw, Ouest Foire dëkk nag ci côté boobu. Te di nu déglu nag nga xam ne ku ñuy wax ma Malick Diop ay maamam muy maasam biram coor mi xasan na rek. Soo toppee tay bàyyi da ngay indi Ndakaaru gi nga ko indi. Masamba kooku jo maam rek ko joon kooku njege si dikk Yoff gi dal fekk biram mbeng ñu may ko ngoone mbeng mu taaloo jël moom Malick Diop moom.
Borom suuf si ñuy fanaan jël ndey ngoone.
Dal ak biram mbeng ñu may ko dëkk ko ñaa ngoone mbeng ma biram mbeng mu may ko doom ji ñaa ngoone mbeng mu taaloo jël léebu léebu yi. Ñu ne ko luy jël lu mu doon ajoor baa ngay léebu mu naa jëlub Yàlla koy ba ndolli ca suuf sama doom ji maam ak yéen. Jël moom mi nag moo dem jaboot ñaari doom yu barkeel ba ci ñett. Ma tàtti la xëri Jóob ñu ni ngoone mbeng ndey jël kon Malick Diop yaa ngi ca biir. Nga dem nga raab sutu ba kappa ñéemi yaay soo ñu ni ba tey jël jalay baayam. Ma tànn ba soxna ñaam sëriñ kokki njege si jéy mu delluwaat Kajoor rek Jóob jéeg. Ñu yëkkati ak jëkk jógéen ju baax ca tay ba amel te dellu sot ko nag fii ci njaayeen ci njóobeen gi. Mu am fi Musa Anta Njaay Jóob, ñu di ko Aminta Jóob, ñu di ko Anta Njaay, ñoo ni ko Ndakaar mu am fi Musa Anta Njaay. Moo tax géwél ba daa koy naa ko Musa Anta Njaay, ah yaay sëriñ Ndakaar, ma ne ko wax nga dëgg de. Waaye bañ demee nag bay gaajo ko dugg nag, ah tay ba ne waaw tontu leen nu nag noo yëkkat Musa Anta Njaay indi ko fi mu am fi doom yi barke lii. Waaw dénk leen nu ku la abal ab taal ba nga taalu ba mu yàññi nag may ko waxal. Ñu daal di gën nag ci gën ju baax. Amel fi delluwaat ko tay ba kër Matar Maamu Ndëri